Les honorables députés, naam, du ñëpp daal di ñëw, ña fa jot a teew ca la ñuy posé ci ay questions, ña tontu. Oui, jàngat biñ ci mën a def ci fond beeg forme bi quand même.
Oui, jàngat bi lu muy nekk moo di jàppal ne ki nga xam ne moo di le premier ministre Ousmane Sonko dem na fi nga xam ne moo ci Assemblée nationale. Maintenant les Sénégalais tàmbali nañu maîtriser wala dund li ni mel. Bu ñu delluwaatee ca ginnaaw ay gouvernement yu fi jaar, premier ministre yi, jàppal ne pour ñu ñëwoon ci Assemblée nationale wax ak askan wi da doon jafe. Donc boo gisee ku mel ne Ousmane Sonko def ko tey, damay jàpp ne ci côté démocratie wala tey li nga xam ne tey moom la ñuy wax moo di séparation et pouvoir, mën nga ko nattee. Beneen bi aussi, li tax li ni mel am solo, parce que waxtaan gi da cee bokk, mooy askan wi ngay waxal te da nga ñëw ci question d'actualité. Et oui, boo jiitee réew, askan wi la fal bëgg nañu foo toll ñu xam fan la. Te wii, face ak problème yi nga xam ne yëpp am na au moment où ñu lay wax wàllum université, au moment où ñu lay wax les 18 supporters sénégalais yi nekk fee, au moment où ñu lay wax problème mu daaf, ñu lay wax tey wàllum arachide bi ak yeneen ak yeneen. Tey le premier ministre Ousmane Sonko fas yéene dem ak askan, parce que am na ñu nekk ci réew mi di joxe seen xalaat, am na presse yi fi ne peut-être tey information bi nga xam ne gouvernement bi am na ko, ñun ñoom amuñu ko, te it ñoo ngi manipuler. Da ci baax aussi wax li nga xam ne moo di askan wi. Loolu nag transparence da ci am, waaye aussi day tax askan wi ànd ak ñoom par rapport ak ci li nga xam ne moo di liggéey bi. Maintenant bu ñu ñëwee ci li nga xam ne moo di forme beeg ak ci jëm, tey jàppal ne premier ministre bi ñëw daf ko teel a déclaré. Li mu déclaré démb moo di wii moo ngi dem Assemblée nationale, mais nañu xam ne bu Pastef fay ñëw. Mooy lan ci vérité. Oui, parce que Pastef nag buñ ko nattee dëgg lañ ko xamee, te Ousmane Sonko bu demee ba am fu mu toll tey, dëgg boobu moo tax. Te tey c'était le moment que Ousmane Sonko déroulé ci bépp côté. Jàppale ne kii ñëw du le premier ministre donc moo ñëw. Kii ñëw, premier ministre bi dafa ñëw, mais kii ñëw dafa am yeneen ñaari mbir yoo xam ne boo ko ca gën a yitteel, mooy moom ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye par rapport ak politique bi nga xam ne moom la ñuy def. Mais aussi ki ñëw dafa am leneen loo xam ne moo ko tax a jóg, moom ak askan wi nga xam ne tey jàpp na ko, parce que li mu waxoon mooy liggéeyul pour Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñen lay liggéeyal mooy askan wi. Askan woowu tey la doon waxal. Mais aussi amaat beneen côté boo xam ne moo ko yitteel, mooy ñi nga xam ne dañoo jàppee seen bopp li nga xam ne moo di kujje. Ousmane aussi dafa ñëw pour ñoom, parce que ñooñu da leen bëgg a réduire li nga xam ne moo di da leen di jéem a réduire, parce que moom dafa bëgg a jël nekk le chef de l'opposition. Beneen bi wooy am na politique boo xam ne seq na ko Bassirou ak askan wi mu war a waxal. Yooyu nag boo ci duggee nga xam ne mën naa jàpp ne Ousmane Sonko mën naa ko nattee si lenn, mooy tey mën nga jàpp ne ka doon wax démb dëgg moo fi nekk ba tey. Et tey coolu dina bëri, ñu bëri dinañ bañ Ousmane wala leneen, mais lu ko waaye mën a loo bañ lëkk seddal ko guddi noppam ak mën a daaw. Tey début bi ba fin bi, nit mën na wax lu ne, waaye di nga ne Ousmane li muy wax dëgg la. Te sànq dafa am ko may waxtaane, peut-être bokkul ak vision politique ak Ousmane Sonko. Damay envoyé message ne ma li mu wax nii dëgg la. Kon na ngay comprendre ne te dëgg boobu, tant que Ousmane moo ngi koy tey, jàppal ne askan wi dañ koy bàyyi xel, rawatina fi nga xam ne foofu la ko jeexale. Man leen rek laa ci natt. C'est bien que ñëw waxtaan ak les députés, c'est bien sénégalais xam fu mbiri toll, c'est bien parce que tey kay manipuler mbir ma du bañ a yegg ji, waaye aussi dafay baax nga wane sa vision politique pour que sénégalais yi gën la encourager. Tey lan nga ciy déggee bu ca pare? Ousmane moo ngi dem assemblée ngay dégg, Ousmane moo nekkoon ci assemblée ngay dégg, mooy aussi lan nga ciy jàpp mooy Ousmane Sonko suba ginnaaw suba li mu waxtaanee biir Assemblée nationale, loolu la ñuy jàpp. Loolu nag nattee ko leen mooy moom mooy l'actualité. Et tant que Ousmane a ngi téye li nga xam ne moo di l'actualité, moo jàpp ne fii ak 2029, jàppal ne moom mooy exister ci wàllum politique, te la mu ca bëgg da koy am. Et oui, Sénégalais yi seen xel dal na, parce que dina ñëw waxtaan nañ ci ponk yu bëri, parce que toll loolu moo yitteel les Sénégalais. Waxtaan nañ par rapport ak si li nga xam ne moo di nguur gi ñu leen jox, wàllum bor bi nga xam ne moom la ñu wax, bor bi nga xam ne moom la ñu war a fay aussi. Waxtaan nañ leen ci li nga xam ne tey moo di reddition des comptes, seeni promesse. Mais aussi waxtaan nañ tey askan wi nan la ñuy def ba ñu génn ci yenn jafe-jafe yi. Mais aussi ça fait l'occasion que Ousmane Sonko aussi wax ak li nga xam ne moom la réaliser, parce que foo ngeen xam ne Ousmane par rapport ak si li muy def dafa am Turbine la boo xam ne 3 mois yi, oui, wàllum respecter démocratie am na ca de. Mais Ousmane boppam lay liggéeyal. Parce que am na loo xam ne président bi moo ko am, mais tant que Ousmane Sonko moo ngi am 3 weer ñëw Assemblée nationale, mooy li képp ku yàqoon waxam dina ko defaraat.
Très bien.
Mais aussi da ciy amaat leneen lu mu ciy gagné, mooy dalaa wax ne liggéey lu ma Bassirou Diomaye Diakhar Faye, te moom ak Diomaye ñoo bokk li nga xam ne moo di gouvernement bi. Te en 2029 Ousmane aussi bu waree falu, am na ca loo xam ne da koy wane li mu moom ci gouvernement bi, li nga xam ne moom la ca liggéey. Léegi tey xam nga le premier ministre mënoo am occasion wu heure bu nekk génn wax. Mënoo, Ousmane mënatul génn defati li nga xam ne moo di live, Ousmane mënatul génn defati point de presse heure bu ko neex, parce que dafa am lu ko tënk. Mais tey si l'actualité, le fait que nga dem jàkkaarloog député yi, ça fait l'occasion li nga mënul woon am live bi nga mënul woon am, point de presse bi nga mënul woon am, oui, ak askan wi nga bëgg mën a waxal, ça fait l'occasion. Parce que presse bi yëpp fay ne tey nit ñi dinañ la poser question. Tey nag la nga fay wax leen nga cee nattee mooy kat boo ko dégloo di nga ne jàmbaar la Sénégalais yi, parce que ñu bëri ne réew mi am nay jafe-jafe, mais boo ko déggee ak pas yi muy teg di nga comprendre ne kon am na pas yoo xam ne moo ngi koy teg. Loolu nag après moom da cee gañewaat leneen au delà visibilité bi, au delà que fa mu nekkoon démb moo ngi fa. Sénégalais yi am na luy leer seeni nopp, mooy ah waa ji kat jàmbaar la si ki ñëwoon daggkatu duuti la, am na lu muy réussir si liggéey bi ñoo xam ne gars yi maanaam réussir ñu ko.
Très bien. Alors benn ci ponk yi doon nañ ko xaar boobaak léegi, naam wax na ci la xew ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar, te ñu bari ci doon wax naan peut-être moom seen leader yëgu ko, waaye lu bari moom loxoom ma nga ca quand même.
Oui, loxoom moo ngi ca. Mais loxoom si li mu ne mooy jël responsabilité am.
Très bien.
Parce que buñ ne loxoom moo ngi ca, am na ñoo xam ne dañu ne loxoom moo ngi ca ci dee bi. Mais nag am na loo xam ne da koy teel a et mu nekk tey loo xam ne moom gën a marqué si Ousmane mooy dans la vie nit da nga war a assumer. Assumer mooy ak lu mënti xew nga nangu ne seen nguur la.
Très bien.
Et tey le fait que mu assumer, le fait que mu assumer, askan wi ko fal dañ koy gën a bàyyiwaat xel, dañ koy gën a jox cër. Kon dañu xam ne kii nekkul ju koy wutkat, c'est-à-dire mooy du metti rek mu daw, waaye bu waree jël ay responsabilités am da koy jël. Te loolu day tax Sénégalais yi gën laa wekk. Maintenant face ak li xew université, am na ci yu bëri yoo xam ne les Sénégalais xamuñu ko woon.
Très bien.
Et pourtant bi Ousmane Sonko waxee, am na nuñ ko nattee woon xoolee Ousmane Sonko ba mu demee ci ngir gi neew, dégg nañ mu ne am na ñenn ñoo xam ne ay politiciens ñoo nekk seen ginnaaw. Université bi dañ ko tëjoon, war nañ ko tijjiwaat. Léegi nag tijji boobu ñoom jot nañ ay information, am na ñoo xam ne dañoo jóg pour yàq.
Saccagé.
Oui. Léegi nag boo xoolee li tax saccagé yooyu am, peut-être bu amuloon, bu ñu teeloon jël seen matukaay, peut-être coowal université bi mën na bañ a yegg fenn fi. Léegi lan ngay xool mooy takk der yi heure bi ñu waroon ñëw ñëwuñu, mu nekk benn. Beneen bi mooy takk der yi dóore nañ, mu nekk ñaar. Foofu nag aussi mën naa poser benn question: est-ce que dañ ko def ngir seen coobare bopp? Est-ce que jóguñu par rapport ak si wàllum sabotage? Parce que mënoo ko nattee xamu. Parce que foog nit yi comprendre ne si politique bi fii ak 2029 image Ousmane Sonko dafa war a yàqu. Image boobu nag pour mu yàqu mooy foog ñu jéem a jaxase ko askan wi. Te ñu bëri nag moom lañu bëggoon jéem a réussir fi nga xam ne mooy ci Assemblée nationale, maanaam fi nga xam ne mooy ci université. Parce que buñ leen waxee ne suba lii dina xew université, dans les normes da ngeen war a dem aar askan woow, mënoo tëdd ba nelaw ba yeew ba biddanti dem. Loolu ma jàpp ne police wala ña fa nekkoon am nañ ci part de responsabilité. Looloo tax ñu bëri ñu relever leen fa ñu nekkoon. Mais de même que aussi Ousmane Sonko bi mu mujjee fi nga xam ne mooy école police fa ñuy former takk der yi ni mel, dem na fa wax ak ñoom, mooy si anime bi nga xam ne moom la ñuy defee li nga xam ne moo di maintien de l'ordre. Mais kooku mënul wax ak ñoom, yedd leen, wax leen ne leen tey jamono gi dañuy war a changer doctrine gi ni mel. Mais nga xëy le lendemain li Ousmane waxoon dégguñu ko, waaye nga gis ñu ci ba mu wax ay moto ak yeneen. Foofu nag bii mbirum université xewee, ñu ci bëri ça fait l'occasion. Parce que ndaw yi ànd ak Ousmane bëgg nañ ñooñu ak Ousmane tas. Moo tax ngay dégg Ousmane démissionnaire, ñu ne li fi xew yëpp Ousmane la. Foofu ne da ngay comprendre leen.
Mooy vrai problème bi mooy am na ci takk der yi ñoo xam ne def nañ naka su dul noonu, et que Sénégalais loolu leen doon demandé mooy jàpp nañ ne ñooñu yoon dina def li nga xam ne moo di liggéeyam.
Très bien.
Mais beneen bi, et fokk la ñu war a waxante.
Mooy.
Mënuñoo am université bii nga xam ne moom lañ fi amoon ay jamono ba tey. Àdduna buy dox dañuy ànd ak moom dox. Maintenant dadi nag bii dañ ko séq koo xam ne mu ñu baal ma si wax ji, bu nekkoon sama morom mu ne ko dëgër bopp.
Du bàyyi de.
Oui, du baax parce que si yoonu dëgg la ne. La Bassirou Diomaye Diakhar Faye waxoon, les Sénégalais ñoo commandé plateau, ñoo commandé plat bi nga xam ne moo di jub jubal jubbanti. Mais plat bi dafa wex. Ñun nag Sénégal, ñun ñëpp bëgg nañ wax jub jubal jubbanti, waaye bëgguñu ku ñu jubbanti. Est-ce que réew moom dina avancer?
Très bien.
Et que question bi mooy li ñu war a samp laaj mooy est-ce que tey université, wax ji mooy ñii xam ne dañoo demoon foofu wala Ousmane Sonko lam ca bëgg mooy ndax est-ce que Ousmane bëgg na étudiants yi bañ a jàng? Est-ce que Ousmane bëgg na étudiants yi bañ a fayeeku li nga xam ne mooy seen bourse? Est-ce que Ousmane bëgg na étudiants yi bañ a dëkk dëkkin gu jaar yoon? Mais dëkk la bu ñu war a defaraat. Parce que li nekk université lu doy waar. Léegi kaay leen ñu toog waxtaan, nangoo leen waxtaan, dañu jël ay matukaay def ngeen ne noonu duñ ko fi defee. Loolu nag ay musiba dafay xew. Léegi nag foo ngeen bàyyi xel loolu. Lu tax ma ne la les étudiants dañu xam ne ñàkk nañ, parce que ay jamono ñenn dañ la koy wax, dañu naan la tant que nit deewul.
Duñ bàyyi.
Tant que nit deewul, bu nit deewee rek ñoom foog nañu am dañu ndam.
Très bien.
C'est-à-dire dañuy teg pression, mais foog ñu xam ne jëmm ji nekkul ku ñuy teg pression. Foog ñoo xam ne nit ki lim ci jublu mooy pour defar. Léegi nag ñi bëgg a jàng non mën nañoo jàng, ñi bëggul jàng nag aussi nañu wan ni bëgguñu jàng, génn ci université ba. Mais université mënul continuer di mel na mu meloon, parce que li ko waral du lenn lu dul ne moo di la fa ne ñun ñëpp xam nañu jaar yoon. Pourquoi ndaw ñu bari bu ñu fa duggee génn? Man peut-être mënoon naa dem université. Mais li fi xew nii looloo tax ma teel ko daw. Ñu bari tey benn loxo lañu et Sénégal dañoo foog ne boo demee université, boo amee bourse tekki nga, te xamuñu ne ay jafe-jafe àdduna si lay tàmbale ñëw. Boo amee nguur gu ñëw ne la nag dalay andi ay réformes yoo xam ne da ngeen di nekk si jàmm, kaay leen bëggoo leen. À un moment aussi nguur gi day jël li nga xam ne moo di responsabilité. Oui, assumé bi am na solo. Bu démb doon tey la ñuy def dañ koy defaat. Naam, tey kii génn àdduna neexu leen, waaye foog les étudiants xam ne ki fi ne du Macky Sall.
Très bien.
Ki fi ne du chantage, ki fi ne du pression. Foog aussi yenn ci ay politiciens yi nga xam ne dañoo bëgg a jaaree ci ginnaaw ndaw ñi pour que état boobu reculer, pour ñu mere ki nga xam ne moo di Ousmane wala ñu diaboliser ko, xam leen ne kii nag maanaam lijjantiwul lool. Et que lenn la ñu war a comprendre.
Mooy.
Parce que kii dala ko wax, maanaam du politicien, Ousmane du politicien.
Très bien.
C'est-à-dire bu nekkoon menace wala teg fetal ci boppam, def na ko ci nguuru Macky Sall. Mais xeexoon ak Macky moo gën a metti. Mais ku feeroon face ak Macky, est-ce que tey ay étudiants bu ñu jugee wala ñenn ñu ci ndaw bu ñu jugee ne dañuy xeex ak moom, est-ce que nga foog ne dina reculer?
Doy na waar kay.
Parce que ñu bëri dañuy foog ne mbir mi ci wàllum chantage la. Ousmane nag foog ñu xam chantage ko dina jafe, parce que nee na la am benn mandat ak ñàkk am benn mandat la yamale. Nee na la nguur fekkul sama bët te damaa jug pour liggéey, te moo waat askan wi jox ko. Xamul kañ lay doon, waaye du ànd ak ay nit seeni bëgg-bëgg, du ànd ak ay nit seeni bëgg-bëgg bay calculer ne élection bu ñëw ñii mën nañ ko mere ba lu mu def waru ko def.
Très bien.
Et que Sénégal bu yàqu rek loolu moo taxoon mu yàqu, parce que dañoo amoon ay politiciens yoo xam ne heure bu ñu jógee pour defar.
Calcul politique.
Calcul politique. Heure bu ñu jógee pour defar, ndaw ñu jóg ñu reculer. Mais kii nag nañu xam ne dafa gumba, dafa tëxlu. Pas nag du forcé. Mais réew mi mu ne dañ ko koo jox da koy defar. Réew moom dina ko defar. Léegi nag ñoom ñooy xool jël seen responsable.
Très bien.
Parce que kii seeni condition lay defar, kii ñu dugg ci université jàng génn lay defar, kii na jàng bi méngoog li nga xam ne moom lay jamono, looloo ko tax a jóg. Te rawatina nag amul kuñ fa yoral li nga xam ne moo di bourse. Léegi la moo tax ñenn ñi bañ a dem? Kon da ngay natt ne si ñoom ay wàllum maanaam ay politiciens leen. Ñoom it aussi nañuy góorgóorlu di teel a jël seeni matukaay ngir ëllëg bu nekkee xam nañ ne am na ñoo xam ne dañuy jóg pour def naka su dul noonu si université, ñu war leen teel a jël seen matukaay, teel leen arrêté ngir yi ni mel bañ a amati.
Très bien. Alors dañuy jàll ci beneen ponk boo xam ne peut-être mën naa wax ne Sénégalais yëpp moom lañ doon xaar, moom itam mu daal di ci addu jëm ci wàllu homosexualité. La mu ci daal di wax, gis nañu bari ànd nañ ci, ñeneen ñi ànduñu ci, ndax oui.
Na mu réagiré jëm ci feebar bi nga xam ne moom mooy VIH sida, comme si que ku ko am waruñ ko bëral ba ñëpp daal di koy xam. Gis nañu ci ñenn ci ñi nga xam ne ñu ngi ci réseau yi, ñu ngi naan toute personne qui propage volontairement le VIH doit être exposée, la santé publique prime sur la santé privée. Oui, ban jàngat lañ ci mën a def ak la mu wax itam que saisir na président bu Assemblée nationale ngir dugal li nga xam ne moom mooy bile loi?
Bon, mbir la boo xam ne nag waruñu ko jël ci benn pàcc wala nit ki fan lay waxee. Lu am solo la.
Très bien.
Dafa am contexte bu ñu toll par rapport ak borom ñaari tur yoo xam ne dañoo am feebar bi nga xam ne moo di sida. Ñu war a déglu ji Ousmane fan lay wax jee. Maanaam Ousmane fi muy waxee ji mooy ci réew mii, surtout bu ñu demee ci loi numéro 2010 bu 3 9 avril relatif par rapport ak ci wàllum VIH sida gi ni mel. Loi boobu dafa ñëw si est-ce que nit ki dañoo war a mën a génne feebaram ak loolee. Foog ñu xam ne foog ñu nangu leen mooy tant que nit ki neexu ko, amuñu droit génne li nga xam ne moo di feebaram. Bañ ne ko ba médecin yëpp dañuy wat. Fii Ousmane Sonko di waxee mooy foog ñu xam ne au delà si wàllum feebarum sida bi, am na ñoo xam ne dañuy am beneen feebar, ñu leen di toppee si leneen, waaye buñ leen di déglu dañuy génne waale seen feebar loo xam ne bokkul woon si li ni mel.
Très bien.
Maanaam foog ñu nangu ne médecin bi nga xam ne day saytu nit ki xool amul droit génne ko. Foofu foog ñu nattee ne fi muy waxee aussi mooy si conséquences yi nga xam ne dina ko am si ñoo xam ne sàllaaw mënoon na leen bañ a dal. Moo tax foog nit yi comprendre si fan lay waxee. Mais au delà si loolu nag, ma mën a nangu aussi sénégalais fi ñuy waxee te foofu it ma ànd ceeg moom.
Mooy.
Bu nekkee ne Ousmane Sonko dafay wax ne wii bu ñu saytoo si loi bi, bu ñu saytoo si nit ku feebar, maanaam secret médical ni mu amee, kooku am na yoo xam ne dañ ko koy nëbbal, d'accord na. Mais wuti nag ki nga xam ne moom dafa bokk si wàllum association de malfaiteurs.
Très bien.
Ñooñu nag mooy si beneen côté bi, foofu moom bu beneen côté bi dañ ko koy nangul, mais si beneen côté bi mënuñu ko koo nangul. Parce que ñi ñu jàpp ñii, li ñu def mooy transmission volontaire VIH sida, te ñooñu mën nañoo nëppal ko am sida. Ñu bëri am nañ sida, mais déggoo ñu wax ko ci kaw. Parce que ba tey jàpp ñu leen que ñoom ñooñu dañuy wàllante feebar gi ni mel. Ñu bëri saytu nañ leen, am na ñoo xam ne ñoo ngi dund ak feebar gi di dem ak yow di dikk. Pape Cheikh Diallo am na feebar bi, n'est-ce pas? Est-ce que bi mu amee feebar bi boobu ak tey moo ngi def traitement am, ndax mësul nañu dégg ñu ne Pape Cheikh sida na? Kii di keneen ki xaw ma Zal nan.
Zal Mbaye.
Zal Mbaye am na feebar gi bu yàgg ci moom. Pourtant daan na ko traité. Est-ce que mës nga dégg ñu ne la Zal Mbaye am na feebar gi nga xam ne moo di wàllum sida bi?
Déedéet.
Déedéet. Bu nekkoon ne am nañu feebar bi, ñoo ngi traité wu,